Leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm. Communiqué bi nga xam ne nag Sonko président daal dina koy génne, kii di Ngagne Demba Touré daal dina si àddu. Beneen xibaar tamit, kii nga xam ne nag moo di Cheikh Bara Ndiaye daal dinay ñëw tamit dikkaat si candidature Bassirou Diomaye Faye, dikk tamit am ay kàddu yoo xam ne daal yëkkati na ko teg ko si kii nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne, livre bi nga xam ne daal dina koy génne. Ak beneen xibaar nag day ñëw si kii nga xam ne nag moo di Oustaz Oumar Sall, nga xam ne nag tey jii le 1er décembre si lañ ko doon atte, waaye nag attekat ba daf ko mujjee dàq ba le 8 décembre si la ñuy continuer boobee atte lu jëm si mbirum ki nga xam ne nag moo di Oustaz Oumar Sall, nga xam ne nag dafa amoon ay problème ak ñi nga xam ne nag ñoo di kuréelu lenn si ay tijaan, daal di woon ko porte plainte ba boobu ba léegi sax mu ngi woon si kaso bi. Tey jii ñu ko doon àtte nag, waaye dàq nañ ko ba le 8 décembre. Kàddu yi nga xam ne nag ki nga xam ne moo di Ngagne Demba Touré yëkkati na ko ci communiqué bi nga xam ne président Ousmane Sonko, Sonko président, daal di nañ koy def, di weddi li nga xam ne nag wax nañ ko démb que ne nag 30 millions yi nga xam ne joxoon na leen ko, doon leen koo delloo, dañ ko weddi ba mu set wicc. Ngagne Demba Touré nag di wax que ne nag dañoo nekk ci état boo xam ne état banditisme la ñu nekk, waaye nag dina metti lool ndax dañuy jàmmaarloog ak population boo xam ne daal dañoo déterminé te dañoo pare nag ngir daal di leen fiy jëlee. Beneen xibaar ñu koy dooree sànq kaddu yi nga xam ne nag kii di Cheikh Bara Ndiaye daal dina koy wax. Moom Cheikh Bara nag mu daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko si kii nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne, muy wax que ne nag kii di Madiambal Diagne, livre bi nga xam ne nag daal dina koy génne, boobee livre dafa waroon a tàggoo tax avant mu koy génne, wala sax moom mu daal di ko koy yëgal, moom mi di Cheikh Bara Ndiaye. Muy wax que ne nag kii di Madiambal Diagne, maanaam nag li nga xam ne nag daal dina koy wax moom Amadou Ba ak ki nga xam ne moo di Macky Sall, xamu ko sax, ndax kii di président Macky Sall ak Amadou Ba ñoom xamante wuñu sax. Dafa mel ni kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye la mu daal di koy wax, mu ne kii di Amadou Ba ak président bi nga xam ne moo fi nekk dañoo nekk nii rek tax miinante sax defuñu ko. Kàddu yi kii di Cheikh Bara Ndiaye la moo ko yëkkati daal di koy teg ci kaw ki nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne, muy wax que ne nag sax que ne nag kii di président Macky Sall, Madiambal Diagne moo nekk di ko conseil depuis 2013 ba léegi, moo nekk ci ginnaawam. Mu nekk kàddu yoo xam ne doy na waar loolu, Cheikh Bara Ndiaye daal di koy yëkkati.